Nokia, Caatu Limousine, Prési Production moo woote. Ñaari mbëri ñu ngi leewtoo, dara amagul. Nokia dox na wuti ko, sëkkatal na ko, taxaw na. Ndeysaan, Nokia, Caatu Limousine, samedi 7 février 2026, Prési Production moo woote. Sirip Nokia door na jiwaalo, ñu ngi xeex. Raak Nokia, Caatu Limousine, raak. Nokia door na ko gos bu tal. Raak, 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 door fayu. Nokia, Caatu Limousine, raak. Ndeysaan, mu ngi noonu. Door fayu. Nokia daw na jàpp ko, Caatu Limousine jàpp na ko. Ndeysaan, sëq dañ geño. Nokia, Caatu Limousine. Nokia mu ngay cabaxal, da koo yóotu, baaxul, wóorul. Caatu Limousine, Nokia, Caatu Limousine, Nokia. Ndeysaan, mu ngi noonu. Nokia, Caatu Limousine, ku ne sax nga geño, ku ne sa ñaari loxo jàpp na. Lan moo war a am fii? Nokia, ndeysaan, Nokia, Caatu Limousine, Nokia, Caatu Limousine. Mais genre jàppoo yi, buñ ko jàppoo fii ba suba nii la ñuy def, Cheikh Bécaye, duñ def dara.
Dëgg la, duñ def dara. Moo tax dañu war a gën a jàngaat bëree bi ci école de lutte yi, da cee am solo. Parce que ñaari mbër bu ñu jàppantee rek, ay war ngaa am solution boo xamante ne ni war nga mën a daan adversaire bi. Mais buñ leen attewul, mën nañ fanaan foofu.
Mën nañ fanaan fii. Man jàppoo yi wóoruma ko, baaxul. Te bu yàggee arbitre bi day arrêté combat bi, woowaat leen, parce que jàpp ni téye. Combat de choc, combat de choc, combat de choc. Nokoy moom day ñibbi. Ndeysaan, mu ngi noonu. Caatu Limousine, Nokia. Arbitre nee na ngeen bëre. Caatu Limousine, Nokia. Ndeysaan, Caatu Limousine, Nokia. Nokia mu ngi koy songale, mu ngi koy songale. Cabaxale, door na ko tànk. Laay laay laay, ñaari xale yaa ngi bëre. Roof na ko. Caatu Limousine caxabal ko, daan na ko. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Caatu Limousine daan na ko jël bu rëy. Caatu Limousine daan na ko jël bu rëy. Laa ilaha illallah. Xooli xale yi.
Babacar.
Xoolal li ma andi.
Babacar.
Waaw.
Tey Tëngéej wane nañ seen bopp.
Tey Tëngéej.
Waaw.
Papa Yada nu mujjee?
Trois victoire.
Waaw.
Ñetti xale yëpp.
9 points yi.
Assane Diop.
Nga ni.
Papa Yada.
Nga ni.
Ak li Caatu Limousine.
Laa ilaha
Muy ñetti victoire yoo xamante ne dem na Tëngéej.
Cheikh Bécaye.
Grand combat bee ko yàq nag, Petit Baye Fall moo waroon a ñëw.
Laa ilaha illallah. Kookoy Cheikh Bécaye. Ndeysaan, mu ngi noonu. Caatu Limousine daan na ko jël bu rëy.
Waaye dañuy masuwaat, dañuy masuwu président.
Waaw.
Ndax taxawal sa combat te ba mu des ay fan mu combat, grand combat bi yàqu. Kon dañ koy masawu bu baax. Waaye noonu la ñuy masawee tamit Petit Baye Fall, ndax ku ne xam na ne bëree na 15 combat, waroon jëm ci 16e combat am, Yàlla suñu borom dogal mu mel nii. Kon du ci moom. Petit Baye Fall, ñun xam nañ ko bu baax, ñoo bokk dëkk Tëngéej, melut noonu. Mais nag seytaane moo ñëwoon, waaye moom tuub na ko bu baax a baax. Li may ñaan nag mooy foog ñu gën a waxtaan ak écurie yi, seeni ménagère, foog ñuy gën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy lutteurs yi, parce que ñoom ñooy xam règlement yi. Bari na ci mbër moo xamante ne mu ngi def naka su dul noonu ci signature contrat, xamul règlement. Kon sanction yi nii, man je suis d'accord, parce que moom mooy gën a defaraat làmb. Parce que neexul nag ay kilifa toog di seetaan ñuy gis ay xeex wala ay saaga wala mafia bi fii jaar. Comprendre nga, yooyu amul solo ci làmb. Li am solo mooy am na ay kilifa yu leen di seetaan, am na xale yoo xam ne tey ñu ngi leen di topp. Babacar rek la ñu bëgg, li muy wax rek la ñuy toppandoo. Kon Babacar responsable la. Babacar porteur de voix la. Kon dafa war a xool lu rafet mu ko di ko génnee ci làmminam.
Ndeysaan.
Babacar, loolu daal maa ngi ciy xaar bépp ménagère, waaye maa ngi ciy xaar mbër yëpp.
Koo koy Cheikh Bécaye. Ndeysaan, Prési Production moo woote woon tey fii samedi 7 février 2026 fii si arène nationale. Ndeysaan, suba la suba, mise 20 millions bi. Ndeysaan, waaye nag grand combat bi, mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee woon, mu ngi waroon dox ci Petit Baye Fall ak Boy Dakar. Combat bi mujj yàqu, waaye tey grand combat bi ko remplacé, bi waroon doon combat spécial, moom lañ andi def ko grand combat si diggante Caatu Limousine ak Nokia. Caatu Limousine daan ko jël bu rëy. Mbokk yi, lii la leen andiloon, di la jox di daje. Kontaan nañ ci yéen, jërë ngeen jëf. Nokia, Caatu Limousine, Prési Production moo woote. Ñaari mbëri ñu ngi leewtoo, dara amagul. Nokia dox na wuti ko, sëkkatal na ko, taxaw na. Ndeysaan, Nokia, Caatu Limousine, samedi 7 février 2026, Prési Production moo woote. Sirip Nokia door na jiwaalo, ñu ngi xeex. Raak Nokia, Caatu Limousine, raak. Nokia door na ko gos bu tal.
Raak raak raak, door fayu. Nokia, Caatu Limousine, raak. Ndeysaan, mu ngi noonu. Door fayu. Nokia daw na jàpp ko, Caatu Limousine jàpp na ko. Ndeysaan, sëqëb dañ geño. Nokia, Caatu Limousine. Nokia mu ngay cabaxal, da koo yóotu, baaxul, wóorul. Caatu Limousine, Nokia. Caatu Limousine, Nokia. Ndeysaan, mu ngi noonu. Nokia, Caatu Limousine. Ku ne sax nga geño, ku ne sa ñaari loxo jàpp na. Lan moo war a am fii? Nokia, ndeysaan, Nokia, Caatu Limousine. Nokia, Caatu Limousine. Mais genre jàppoo yi, buñ ko jàppoo fii ba suba nii la ñuy def, Cheikh Bécaye, duñ def dara.
Dëgg la, duñ def dara. Moo tax dañu war a gën a jàngaat bëree bi ci école de lutte yi, da cee am solo. Parce que ñaari mbër bu ñu jàppantee rek, ay war ngaa am solution boo xamante ne ni war nga mën a daan adversaire bi. Mais buñ leen attewul, mën nañ fanaan foofu.
Mën nañ fanaan fii. Man jàppoo yi wóoruma ko, baaxul. Te bu yàggee arbitre bi day arrêté combat bi, woowaat leen, parce que jàpp ni téye. Combat de choc, combat de choc, combat de choc. Nokoy moom day ñibbi. Ndeysaan, mu ngi noonu. Caatu Limousine, Nokia. Arbitre nee na ngeen bëre. Caatu Limousine, Nokia. Ndeysaan, Caatu Limousine, Nokia. Nokia mu ngi koy songale, mu ngi koy songale. Cabaxale, door na ko tànk. Laay laay laa, ñaari xale yaa ngi bëre. Roof na ko Caatu Limousine, caxabal ko, daan na ko. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Caatu Limousine daan na ko jël bu rëy. Caatu Limousine daan na ko jël bu rëy. Laa ilaha illallah. Xooli xale yi, xoolal li ma andi.
Babacar.
Waaw.
Tey Tëngéej wane nañ seen bopp.
Tey Tëngéej.
Waaw.
Papa Yada nu mujjee?
Waa victoire.
Waaw.
Ñetti xale yëpp.
9 points yi.
Assane Diop.
Nga ni.
Papa Yada.
Nga ni.
Ak li Caatu Limousine.
Laa ilaha
Muy ñetti victoire yoo xamante ne dem na Tëngéej.
Cheikh Bécaye.
Grand combat bee ko yàq nag, Petit Baye Fall moo waroon a ñëw.
Laa ilaha illallah. Kookoy Cheikh Bécaye. Ndeysaan, mu ngi noonu. Caatu Limousine daan na ko jël bu rëy.
Waaye dañuy masuwaat, dañuy masuwu président.
Waaw.
Ndax taxawal sa combat te ba mu des ay fan mu combat, grand combat bi yàqu. Kon dañ koy masawu bu baax. Waaye noonu la ñuy masawee tamit Petit Baye Fall, ndax ku ne xam na ne bëree na 15 combat, waroon jëm ci 16e combat am, Yàlla suñu borom dogal mu mel nii. Kon du ci moom. Petit Baye Fall, ñun xam nañ ko bu baax, ñoo bokk dëkk Tëngéej, melut noonu. Mais nag seytaane moo ñëwoon, waaye moom tuub na ko bu baax a baax. Li may ñaan nag mooy foog ñu gën a waxtaan ak écurie yi, seeni ménagère, foog ñuy gën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy lutteurs yi, parce que ñoom ñooy xam règlement yi. Bari na ci mbër moo xamante ne mu ngi def naka su dul noonu ci signature contrat, xamul règlement. Kon sanction yi nii, man je suis d'accord, parce que moom mooy gën a defaraat làmb. Parce que neexul nag ay kilifa toog di seetaan ñuy gis ay xeex wala ay saaga wala mafia bi fii jaar. Comprendre nga, yooyu amul solo ci làmb. Li am solo mooy am na ay kilifa yu leen di seetaan, am na xale yoo xam ne tey ñu ngi leen di topp. Babacar rek la ñu bëgg, li muy wax rek la ñuy toppandoo. Kon Babacar responsable la. Babacar porteur de voix la. Kon dafa war a xool lu rafet mu ko di ko génnee ci làmminam. Babacar, loolu daal maa ngi ciy xaar bépp ménagère, waaye maa ngi ciy xaar mbër yëpp.
Koo koy Cheikh Bécaye, ndeysaan, Prési Production moo woote woon tey fii samedi 7 février 2026 fii si arène nationale. Ndeysaan, suba la suba, mise 20 millions bi, ndeysaan. Waaye nag grand combat bi, mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee woon, mu ngi waroon dox ci Petit Baye Fall ak Boy Dakar. Combat bi mujj yàqu, waaye tey grand combat bi ko remplacé, bi waroon doon combat spécial, moom lañu andi def ko grand combat si diggante Caatu Limousine ak Nokia. Caatu Limousine daan ko jël bu rëy. Mbokk yi, lii la leen andiloon, di la jox di daje. Kontaan nañ ci yéen, jërë ngeen jëf.